Man la Mr Aw bu Boy Town Show. Maa ngi nuyu ku ne sa tur ak sa sant, foo mën a ne ak koo mën a ne. Maa ngi lay fekk foofu nga toog, jox la loxo, di la nuyu bu baax a baax. Ah, man de dama jot ay message yu bare bari bari ak ay appel yu bare bari bari ci samay mbokk sénégalais, di ma laaj, di ma ñaan ak di yittewoo lu tax reprendre ma Boy Town Show bi, surtout en ces moments si cruciaux. Mu doon loo xam ne lii lu ma bëgg la, waaye nag xam nga nit moom moomul boppam, fi ko suñu boroom yóbbu rek foofu lay mën a dem. Boy Town Show bi ba ma koy def, Yàlla mayoon na ma jot, mayoon na ma kàttan gu ma ko mënoon defee. Sama réew soxla woon ma, ma dajale sama doole ak samay doole moroom ensemble, ñu def Boy Town Show bi mu jeex en 2015. Na ngeen ni dama nekk diggante ak situation boo xam ne jot googu Yàlla mayetuma ko, waaye taxul gis ngeen sama participation ci Facebook bi ak sur réseaux sociaux yi. Maa ngi jéem, maa ngi wax, maa ngi waxtaan ak samay moroom, samay sister, samay brother, ñu ngi fo di ree, waaye su ful la jotee it ñu ngi ciy wax. Loolu tax ma ne ah, xaaral ma def as vidéo